Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu si waat tey ci ñi bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala seen ay sarax yi nga xam ne moo ci aju. Xam naa tey tur yi delluwaat na bari comme nam daan baree, waaye day jafe lool ci temps bi ñuy def ñaari vidéo. Moo tax xam naa mën na xaw a gudd tuuti, waaye ku ci nekk rek topp ko ba mu jeex ba ngay jot sa tur, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom. Kon nag xëy na dina tollu xanaa ci 10 rek ci tur wala juróom-ñeent, mu nekk Mariama Ndiaye ak Aline Badara ak Ramata Sow ak Touba aussi Ñang, Touba Ñang, Aïda Seck aussi ak Ibrahima Traoré ak Taslim Aydara aussi ak Aysa Mbay ak Ahmadou Mbay. Yaakaar naa ne ñii la. Am na ci tur yoo xam ne dama waxoon ñu waxaat seeni borom, ñu leeral li ñu bind ba xam niñ ko binde noonu la wala déet, maanaam ñu joxe confirmation ci li ñu bind. Loolu da ci am solo. Donc kon tey ñii lañuy ñëw ci ñoom, ñu def ndànk-ndànk rek ba ñeneen ñi aussi ñu xaar fekk suba bu ñu xëyee, bu jàppandee ñu defal leen ko, bu jàppandee leen ñu bàyyi ba guddiwaat comme nii rek, incha Allah, loxo bi feex ñu indi leen ko ndem soob na Yàlla. Ndax day jafe lool ñu am ñaari vidéo par rapport ak temps bi ni muy xatee, ak aussi ñi nga xam ne dañuy dem WhatsApp, nga xam ne duñu soxla seen tur yi dem ci YouTube bi. Donc ñooñ tamit dafa am benn temps bu ñuy jël aussi ok yeneen activités yi, parce que asraar moom dafa laaj temps bu bare bare bari. Loolu moo tax. Waaye ala kulli alin dañuy njëkk a jël rek, maanaam dañuy njëkk a jël rek Aïda Seck, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom. Boo jëlee Aïda Seck nag, moom tabia bi dafa nekk turabi yu. Moom Aïda Seck mu xamee ko noonu, tabia bi dafa nekk turabi yu, maanaam suuf. Bu ko defee étoile bi di zuxratu. Moom Aïda nag li ëpp bu xoolee fi mu nekk, nit ñi dañuy am ci moom cofeel, maanaam dañ koy bëgg ba mel ni ku xëccoo sax ngir xaritoo ak moom. Waaye it aussi noonu lay bëree lu jëm ci wàllu cat, mu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Waaye ala kulli alin saraxam bi moom ñebbe la ak ceeb ak këriñ ak gerte. Loolu daal bokk na ci ay saraxam incha Allah moom Aïda. Bu ko defee mu sàmm loolu. Tabia bi nag dafay nekk comme niñ ko waxee suuf, étoile bi di zuxratu. Bu ko defee sa bis heure yi étoile bi génn, dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Altine dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Àllarba day génn incha Allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi nag moom day génn 7 heures, donc bu demee incha Allah day dellu si 14 heures, te mooy 2 heures. Samedi mu ngi génn une heure, étoile am boobu bu demee day dellu si 18 heures. Mu bàyyi ko xel. Moom nag mën na bokk ci ñi nga xam ne, wala bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a def bu ñu góorgóorloo rek ñàkk découragé wu seen àdduna, mën nañu doon kilifa. Loolu mën na ko bàyyi xel incha Allah. Bu ko defee nag ci loolu, su fekkee daal mën na bind alhamdulillahi rabbil alamin, su fekkente ne mën na bind fatiha ba mu jeex, waaye fatiha bi nag su koy bind 1000 yoon la koy bind, 1000 yoon la koy bind. Su ko bindee 1000 yoon ba pare, mu wut juróom-ñaari parfum yu amul alcool, mu boole ko moom di ko jëfandikoo. Kon Mariama Ndiaye moo ngoog, mu bàyyi ko xel incha Allah, ndem soob na Yàlla. Déedéet, astafurlah, ma naan Mariama Ndiaye sax, Aïda laa bëgg wax de, Aïda Seck. Kon mu ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha Allah.
Aïda Seck lañ doon wax, kon mu ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha Allah, ndem soob na Yàlla moom Aïda. Kon ki ci topp nag moo di Mariama, moo ci war a topp. Mariama Ndiaye, tabia bi nga xam ne moom la amee, Mariama dafa nekk maa yu, tabia bi maa yu la moom Mariama Ndiaye, maanaam ndox la. Bu ko defee étoile bi di Mustari, mu bokk ci étoile yi nga xam ne it ku ci bokk souvent doon kilifa daf lay yomb lool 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 sax. Souvent tamit maanaam réussite ci yenn yi, bu fekkee lu naturel rek daf lay yomb, bu ci loxol doomi aadama duggut, réussite ci yenn yi daf ci yomb. Waaye nag booy essayé it noonu lay méttee. Kon fa tabaarakallaahu, mu xam ne saraxam yi moom mu ngi rek taxaw ci moo xam ndox la mu génn ko sarax baax na, moo xam pomme la, moo xam banaan la, moo xam raisin la wala jën, yooyu yëpp baax na ci saraxam. Bu ko defee nag heure bi gën ci mu joxe sarax yooyu, wala boog heure bi étoile bi di génn, dimanche étoile bi day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag altine day génn incha Allah, bu soobee Yàlla. Altine mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom ci altine bi on safrla altine incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Étoile mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Bu ko defee talaata day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames day génn incha Allah 7 heures, donc bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Bu ko defee nag moo xam ne samedi moom mu ngi génn, ndem soob na Yàlla, samedi étoile am bi, ndem soob na Yàlla suñu borom, 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Bu ko defee mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bind, su fekkente ne mën na ko, salaatul faatihi lum ci mën daal du doy, mu bind ko 1000 yoon baax na, 2000 yoon baax na, 3000 yoon baax na. Loolu su ko mënee daal salaatul faatiha mu bind ko incha Allahu taala, te di ci góorgóorlu bu baax, di ko jëfandikoo, loolu baax na ci moom lool sax incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel moom Mariam. Boo jógee ci Mariam, yaa ngi ñëw ci Ramata Saw, Ramata Saw incha Allah, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee Ramata Saw mooy ñetteelu nit bi, Ramata Saw mooy ñetteelu nit bi. Kon Ramata tabia bi nga xam ne moom la am dafa nekk trois bi, maanaam suuf la moom Ramata, waaye étoile bi Zuhratu la, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag fonk na, fonk lool sarax dugub ak mboq, na fonk lool sarax dugub ak mboq. Lool moom dafa bokk ci sarax yi gën lool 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 sax. Waaye nag bu ko mënee, bu ci nekk maanaam balaa koy joxe mu jàng ci juróom-ñaari fatiha, juróom-ñaari falaxi, juróom-ñaari naasi. Su ko mënut sax na fay kenn, wala bu amee njaboot bu ko mën mu defal ko ko, mu doog koy saraxe, dina ko dimbali ci lu baree bari. Bu ko defee étoile am boobu dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine mu ngi génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Àllarba day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, une heure, benn yoon boobu lay génn. Donc alxames mu bàyyi xel ne 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi mu ngi génn 7 heures, donc bu demee day dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Donc mu bàyyi loolu xel te góorgóorlu ci ay bi ñuy wax: Allahuma rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takun lana iidan li awalina wa axirina wa ayatan mink warzuqna wa anta xayru radiqin. Mu bind ko 14 fois. Loolu daal baax na ci moom lool, mu bind ko 14 fois incha Allahu taala, di ko jëfandikoo, mu bàyyi ko xel bu soobee Yàlla, mu góorgóorlu ci loolu. Boo jugee ci moom kon mel na ni wax nga maanaam Aïda Seck ak Mariam ak Ramata. Kon da ngay daal di ñëw rek ci Touba Ñang ngay daal di ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Allahu akbar. Bu ko defee Touba moom dafa nekk naari yu, mu bàyyi ko xel incha Allah. Étoile bi di Mariix, mu bàyyi ko xel.
Moom nag troisième position la taxawee ci naar yu boo xoolee troisième position la taxawee. Moo tax difficulté bu méttee métti lay dund ngir taxawal lépp lu mu bëgg. Loolu bu ko seet nattee ci dundam ak li ñu wax nii rek dina ko gis. Difficulté bu métti lay taxaw lay dund ngir taxawal lépp lu mu bëgg a taxawal. Waaye incha Allah bu fonkee sarax yi mën na ci génn. Mu bàyyi ko xel. Bu ko defee mu xam ne étoile am Marix la, waaye nag na fonk mburu di ko saraxe li mu atam. Su amee 30 at muy saraxe 30 mburu, su amee 10 at muy saraxe 10 mburu, su amee 100 at it ala kulli haalin muy saraxe 100 mburu. Su ko mënee noonu daal baax na, su ko mënul nag mu tàmm chiffre lu mel ni 7 ak 9 ak 14 ak 18. Loolu daal baax na ci moom loolu, fa tabarakallah, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag étoile am boobu di Marix, moom Touba Ñang, dimanche day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Donc bu ko defee alxames moom day génn incha Allah, wala boog altine, ngeen jégal ma, daa mel dama xaw sonn lool. Bu nekkee altine nag muy génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Bu dee nag talaata bi nga xam ne moo ay day génn 7 heures, donc bu demee day dellu ci 14 heures. Bu dee nag àllarba day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Bu dee nag alxames incha Allah moo xam ne day génn, ndem soob na Yàlla borom bi, 8 heures, bu demee day dellu ci, ndem soob na Yàlla borom bi, 3 heures. Bu dee nag vendredi, étoile am boobu day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkee nag samedi la, mu ngi génn incha Allahu taala 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Loolu mu bàyyi ko xel. Boo ko defee, wala xad karamna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min atayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Loolu daal baax na ci moom lool, mu di ko bind limu 114 fois, di limu jaamiu. Jaamiu mooy tur Yàlla wi firi aji boole ji, di jàpp valeur numérique bi 114. Loolu daal baax na ci moom lool moom Touba Ñang. Bu ko defee kon mu mel ni ki ci topp moo di Taslim Aydara, mel na ni moo ci topp. Kon Taslim Aydara nekk trois biyu, maanaam Taslim Aydara suuf la. Bu ko defee étoile am di Zohratu, moom Taslim Aydara, mu bàyyi ko noonu xel. Bu ko defee nag saraxam bi moom lu mel ni ñàmbi ci la bokk, lu mel ni pomme de terre ci la bokk, lu mel ni ceeb ci la bokk, lu mel ni këriñ ci la bokk. Mu bàyyi yooyu noonu yëpp ñu wax xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Lu mel ni aussi li ñu tuddee gajanga, xëy na mën naa am dana ko xam, lu ñuy bay ci àll bi la, loolu ci la bokk incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Mu góorgóorlu ci yooyu ma wax, bu ci jàppandi ci moom rek daal baax na ala kulli alin. Bu ko defee étoile am boobu di Zuhratu di ay bisub àjjuma, waaye mu xam ne dimanche moom day génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Àllarba mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi, 2 heures. Mu bàyyi ko xel. Bu dee nag samedi day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, samedi day génn étoile am boobu di Zuhratu 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon loolu daal mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Bu ko defee daal baax na ci moom lool mu bind aaya bii di zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal banin bam jeex, wala ba ñu eggale ko wal qanaatiri al muqantarati min aldahabi wal fiddati wal xayli al musawwamati wal an'am wal arth dalika mataahu lxayaati dunya wallahu indahu husnul maab. Loolu daal su fekkente ne mën na ko, mu daal di jël valeur numérique gu turam lu toll noonu da koy bind. Maanaam bu xoolee 400 plus 300 plus 30 plus 40 plus 11 plus 4 plus 200, mu def loolu benn nombre, mu bind aaya bi lu toll noonu ma wax incha Allah, mu bàyyi ko xel te calculer ko noonu ma wax. Maanaam 400 lay def plus 300 plus 30, 400 plus 300 plus 30 plus 40 plus 11 plus 4 plus 200. Bu bind aaya boobu moo ma jàng léegi lu toll noonu, incha Allah, mu bàyyi ko xel. Ibrahima Traoré moo ci topp. Bu ko defee Ibrahim moom Ibrahima Traoré nekk na tabixam ndox. Ibrahima Traoré nekk na tabixam ndox, étoile am di Mustari. Moom nag lu vert baax na ci moom lool, mu bàyyi lool xel, incha Allahu taala. Lu vert moom baax na ci moom lool. Bu ko defee li nga xam ne moom la war di saraxe, mu bàyyi xel li may wax, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Soow baax na ci moom lool, xaal baax na ci moom lool, suukar baax na ci moom lool, diwlin bi jigéen ñi di togg baax na ci moom lool, bi jigéen ñi di toggee baax na ci moom lool. Bu dee pomme it baax na ci moom lool, waaye bu boobaa du nekk pomme rouge, bu nekkee verte yi mooy gën ci moom. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Bu ko defee moo xam ne kon dimanche étoile am bi midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine te mooy lundi, 9 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 16 heures, 4 heures. Mardi day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi mu ngi génn 10 heures, donc bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla, day dellu si 17 heures. Donc alxames mu ngi génn incha Allah 7 heures, bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Samedi day génn 8 heures, donc bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Loolu mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali. Benn aayaa ngi nii nag boo xam ne baax na ci moom lool, mu di ci góorgóorlu su ko mënee. Loolu mooy aaya bi ñuy wax yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashadu hubban lillah. Loolu daal bu fekkente ne yem na foofu, baax na ci moom lool, incha Allahu taala. Mu boole ko ka annahuna al yaquutu wal marjaan, boole ko wala qad hamat bihi wa hamma biha, boole ko ak wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Yooyu daal su fekkente ne aay yooyu bind na ko, bu ci nekk mu bind ko 18 fois, Yàlla mën na ko dimbali. Bu ci nekk mu bind ko 18 fois, Yàlla mën na ko dimbali ba lépp lu mu samp daal, incha Allahu taala, Yàlla mën na ci teg loxo ba mu amee ko nam ko bëggee, donte nag mën na jafe. Bu ko defee kon Ahmadou ak Aïcha Mbaye xam naa moom lañ ciy teg. Bu ko defee yeneen ñu muña ni ba suba, incha Allah, parce que daa mel ni xaw naa kii lool. Bu ko defee alhamdulilah. Bu ko defee kon kii nga xam ne moo di Ahmadou Mbaye Ahmad, boo xoolee tabia bi mu amee dafa nekk naari yu tabia bi mu amee moom Ahmadou Mbaye dafa nekk naari yu étoile bi nekk sams, maanaam soleil. Boo xoolee nag moom su góorgóorloo ngir jéem a samp dara, moo xam entreprise la, moo xam lépp lu mu jéem a samp, même bu fekkente ne moom jariñu ci njariñ lu baree bari rek, njaboot yi mu fi bàyyi danañ ci dund tedd ci teraanga ju jéggi dayoo, te dootul maanaam mosa fay daanaka ba ilaa yawmil abad, maanaam luy sax la. Moo tax lu mu mën ci góorgóorlu ngir jéem a taxawal dara rek na ko def, donte mën na cee jëlee njariñ moom yu dellu ci boppam, waaye njaboot yi muy am moom danañ ci jariñu bu baax a baax. Loolu mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala. Fu muy jublu it mu taamu dëkk yoo xam ne day bëri ngelaw, loolu daal baax na ci moom lool, incha Allahu taala, moom Ahmadou Mbaye moom. Bu ko defee étoile am boobu sams la, niñ koy waxee mooy soleil. Sams nag dimanche lay aye, waaye laata loolu saraxam yi daal ceebu yàpp la, ceebu jën ak sondel ak pain au lait ak biscuit, loolu daal baax na. Donc dimanche étoile mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures, mooy 2 heures. Altine lundi day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Bu ko defee moo xamee ko noonu. Mardi day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Mercredi àllarba day génn 12 heures, donc bu demee day dellu si incha Allahu taala benn yoon boobu lay génn, mercredi 12 heures rek lay génn. Alxames te mooy jeudi day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Donc vendredi mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi incha Allah ndem soo ne 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mu bàyyi loolu xel incha Allah. Bu ko defee daal Ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bu góorgóorloo ci dara ci Alquranul Karim, lu mel ni inna hada la risquna ma lahu min nafaad ak inna lil muttaqina mafada. Loolu daal ñaari aay yi su fekkente ne mën na koo bind, bu ci nekk mu bind ko 313 fois, bu ci nekk mu bind ko 313 fois di ko jëfandikoo, loolu daal baax na loolu, fa tabarakallah, mu bàyyi ko xel. Xam naa ñu daanele ci Aïcha Mbay, Aïcha Mbay, ñu daanele ci moom. Aïcha dafa mel ni tabia bi mu amee dafa nekk ma yu Aïcha ma yu la, maanaam ndox. Waaye nag ca daanaka mu ngi nekk ci nu ñu ko mën a waxee sixième position ci taxawaayu ndox, maanaam ndox yi gën a woyof ci la bokk. Waaye boo xoolee daal, ala kulli haalin, li mu war di saraxe, su mënee di jënd lu mel ni, su mënee jënd lu mel ni gasoil jox ko, moo xam baykat la koy jox wala keneen ku mu koy jox, baax na ci moom lool, mu bàyyi lool xel incha Allah, ndem soom na Yàlla. Waaye du yem ci loolu, di saraxe xorom baax na ci moom, waaye di saraxe guro baax na ci moom, waaye di saraxe suukar it aussi baax na ci moom, moom Aïcha, fa tabarakallah. Boo defee mu bàyyi xel ne étoile am Mariix la, waaye bis bi muy génn, bu dee dimanche day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Lundi dafay génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mardi mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, bu demee day dellu si 14 heures. Mercredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, 18 heures. Jeudi day génn incha Allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu si, ndem soob na Yàlla, incha Allahu taala, 3 heures. Vendredi mu ngi génn étoile boobu di Mariix, bu soobee borom bi subhaanahu wa taala, mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi dafay génn incha Allahu taala, samedi étoile am boobu di Mariix 9 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon xam naa ñu yemani fii, ñi si des rek ku ci déggul sa tur nga teel ko bindaat ci kaw ñoom. Bu ko defee su ma ko teelee jot sax, bu Yàlla dogalee temps bu ndaw am ci bëccëg gi noonu, mën naa am ñu jéem leen ko defal incha Allahu taala. Waaye nag moom Aïcha mi daal, xam naa li nga xam ne war na ko bind te mën ci di dolli ko fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Loolu daal aaya boobu baax na ci moom lool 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 lool. Su fekkente ne mën na ko, mu boole ko ak benn aaya bi nga xamante ne nii jàng naa ko léegi, ndem soob na Yàlla suñu borom, xëy na dina ci bàyyi xel, mooy wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Léegi nag bu ko defee ñaari aay yooyu noonu yëpp, bu ci nekk mu ngi koy bind 903 fois, 903 fois bu ci nekk loolu la koy bind incha Allahu taala. Kon xam naa ñu yemandi fii rek ba beneen yoon incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.